Ay ca doore ko Sëriñ Babacar Sy Mansour si laaj yéene kaay mu nga naan Jomaay, ndax xam nga ne kon réew mi sa loxo la nu ko teg? Ndax gëm nga ni kon réew mi Yàlla moo ko teg sa loxo? Jomaay, ndax xam nga ni kon réewum Sénégal yaa ko jiite? Waaye ndax xam nga ni kon askanu Sénégal yaa leen jaboote, te jaboot bu nekk sàmm la? Xalif général des Tidianes naan ko ëllëg bu ñu tolloo ci saytu yow lañ naan président Jomaay kay dikk toog, ñu laaj la noo yore réew mi, ndax vous êtes le président, donc le seul comptable. Serigne Babacar Sy Mansour daana lay kàddoom. Xalif bu Thiénaba yëg ci kaw tribune yéene kaay jàkkaarloox El Malick Ndiaye naan ko lu ñu leen mën a wax te waxuñu leen kon bàyyi leen personnalité yi ngeen tëj ci kaso bi, dama ne waxuñu leen dara te waxuñu leen dëgg. Serigne Baye Assane Seck lay wuyoo naan leen duñu waxantu de, déedéet, jàpp tëj ak defante bi ci kaso bi, dama ne loolu du leen jëme fenn. Li ma leen di xelal mooy il faut libérer les personnalités en détention. Le Dakar waa ne kon gàmmu 2025 oblige, ñetti doomi pendanaar yaa ngook Jomaay, El Malick, Sonko, ñu ngay jaabante ci kër kilifa diine yi. Dama ne te fu ñu dem nag ax la ñu fay digee. Sa Tiwaawan, Jomaay nee na daañ créer benn budget au culte, loolee atum 2026 la ñu ko tàmbali. Ousmane Sonko sa Kaolack, li mu teg ci loxoy kilifa diine yi mooy feex 3 ans dinañu redresser réew mi laa la wax. El Malick Ndiaye sa Thiénaba di sàkku ñaan ngir ñu am ndam seen projet boobee. Cadre libéraux yi si Sud Quotidien naan leen ban projet? Waaye doo leen génn ci li ngeen di nekk nag, kañ ngeen di bàyyi? Xanaa sa projet waaru na. Caaxaan baaxul. Ba ngeen toogee ci réew mi ba léegi ngeen matal 2 at ba fii France da ngeen dikk yàq réew mi, Sénégal dellu ginnaaw ba askan wi di féete année 60 laa la wax. Seen bilan ñëpp xam nañ ko. Ba ngeen toogee ba léegi ñun lii la ñu gis muy régression des libertés. Ku wax lu leen arrangé wul ngeen ne ko ràpp tëj. Koom gu dellu ginnaaw, ngeen yi wër di leb te loo leen leb ne ko te ndéex lekk toog, askan wi di toltolaan. Jàppal ma jàpp gi nag di social. Macky Sall bàyyi woon fi kon bourse sociale ya, ngeen dikk dagg lépp, convention ngeen tëbal, mbënd mi zéro solution. Cadre Parti démocratique sénégalais naan leen ngeen tële bëri wax ñu me defante bay dàgga sante, projet bu booy suñuy nopp laa la wax, di defante bay defante seen biir. Moustapha Diakhaté si Le Quotidien yéen kaay ne lii rek nag moo tax ma naan nitu Pastef, dama ne nitu Pastef xeex ko ba ñu abal ñu, dama ne lii farata la, si jaamu Yàlla la bokk. Le Quotidien yéen kaay ne waa ji dawul kaso de, déedéet, tey la gën a takku taxaw. Laaj ma lu mu def tey ji lay lancé mouvement bi mu tuddee les indomptables. Moustapha Diakhaté naan leen les indomptables bii de, dama ne ku ragal bul bokk, ndax ñun ñooy doon bëñ buy metti bu Diomaye ak Sonko. Ku ragal bul bokk, ndax les indomptables ñooy doon seeni màttilal. Nelaw jeex na ci yéen laa la wax. Le Point Actu naan ndax jar na ko, ndax nitu Pastef yi dañoo toog ci nguur gi, waaye ñoom ci boppam ñoo nekk ci opposition bi di opposé wu seen biir, ña ngay defante laa la wax. Li koy firndeel mooy seen manifestation bu samedi bi, ñoom nitu Pastef yi ñoo wàccoon ci mbedd ma naan ministre de la Justice dootoo nelaw laa la wax. Li ñu bëgg moo di nga lijjanti mbiri victime yi événement 2021 2024. Walf Quotidien naan Diomaye de mi ngi nekk ci pression laa la wax, pression wu ñii nga xam ne ñoo taxaw ngir justice def liggéeyam. Tribune yéene kaay naan leen yéen i neen yéen a woote woon xeex mortal combat, yéen a wuy ji woon, yéen a ci jële ay gaañu-gaañu, ñii ñu jàpp leen, kon gérer leen ko seen biir rek. Tribune yéene kaay naan leen ñun li ñuy gérer di ko lijjanti mooy ñi daan liggéeyee kon sa bët Sénégal, les ex-travailleurs. Mer nanu de, en kay mer nanu. Li leen metti nag moo di 30 hectares ya nga xam ne nguur gi moo leen ko joxoon jaarale ko ci Robert Sagna. Fàtte xeju fi, le 26 juillet la woon 1995. Les ex-travailleurs yu bët Sénégal ne tey jii nag sunu 30 hectares yooyee la ay promoteur teg bët, bëgg koo caxat-caxatee, ne dañu koy dogot dogot ay parcelles. Dama ne du fi amee laa la wax. Ñii di liggéeyee sa bët Sénégal ak seeni ndono nee nañ état moo leen ko joxoon te état continuité la, ñoom ñu nga fay bay laa la wax di ca liggéey. El Hadji Sam mooy porte parole collectif ba, nee na ñu ñii bëgg a jël seeni suuf yi bee boo ñu xam ne seen bakken lañ sa teg. El Hadji Samba naan nguur gi li ñu bëgg moo di promoteur yi, waa promoteur immobilier yi ak seen menaces yi na dak, na ci nguur gi jóg te teggi seeni bët si seeni suuf yi nga xam ne sa la ñuy bayee laa lool sa bët Sénégal. Lu ko may fa ñu jëm ak ñoom du neex laa la wax. La xeeñul neex benn yoon. Les Échos yéene kaay nee na mooy dossier Farba Ngom, ay avocat am fëgg nañu si table ji di alerter. Maître Baboucar Cissé nee na leen gis ngeen lépp, xam ngeen lépp, ñetti médecins yi nga xam ne yéen a ko tànn, li ñu leen wax leer na. Nee na nu à tout moment Farba Ngom bu tëddee di nelaw mën naa bañ a yeewaat ndax mort subite. Xam ngeen lépp nag, ngeen teg seen tànk, waaye loo leen bëgg, Farba Ngom place am nekkatul kaso ba, dafa feebar ba yegg ci lool te yéen a ko gën a xam. Maître Baboucar Cissé si L'Observateur naan leen xanaa bakken ngeen di laaj, ndax 6 weer ñu ngi topp ci ginnaaw audition te ba fii France seen doxalin ñaaw na laa la wax ci Farba Ngom. Génn leen ci li ngeen ne, kii war a génn si li mu nekk kay le Dakar waa nee na mooy Ousmane Sonko. Déet waay, yéene kaay bi nee na xam nga lu mu def, nee na day lancé Dakar Métropole International 2050. Yéene kaay bi naan kon naxaate bi jeex na nag, pros naxaate bi jeex na. Projet boobee xamal ne ci PSE bi nga ko tubbee, chantier Macky Sall la. Kon nag li ñuy xaar ci yow boo koy lancé, yow Ousmane Sonko, neel jëraa boo tee sàllangaari lam tooro si projet bii nga ñu fi bàyyi laa la wax. Abdoulaye Pouye Obama ci Tribune yéene kaay naan coow li moo di mbënd mi ak milliards yi nga xam ne nee nañ moom lañ tëdugal. Maire mbaa boobam nee na yow PM Ousmane Sonko, plan décennal bi ñu wax ne kon nguur gi moom la fi bàyyi, dama ne loolee faw nga audité ko nag. 700 milliards du ay caaxaan, fu ñu ko dugal fu nekk solution war naa mën a am. Te tey la mbënd mi gën a sonal askan wi laa la wax. Soo ko weddee demal sa Kaolack, Medina Mbaba, Cofa, Passoir, Saara Njugaari, Bustan, Abattoir, jàmm gën, gox yooyee askan wi ñu ngay bëgg a dee ci mbënd mi laa la wax. Obama Abdoulaye Pouye naan leen su dee banlieue Ndakaaru Njaay nag, wax naa leen ne kon ndoxum Kër Massar bi bu nu ko reversé si forêt classée bu Mbaaw wala dex bu Mbaaw ba marigot ba, loolu du solution, dama ne saafara bu jur jàngoro la.
Évidence yéene kaay ne kon fàttew nu Mohamed Dieng ma nga xam ne moom moo tuumaal Lat Diop. Waa CENTIF ñu ngi ci ay tànkam de. Ah kay, ñun koy liñ baat. Le Peuple Quotidien naan leen nañu wax si dossier lanceur d'alerte yi. Baba Aïdara mu ngi leen di xamal ne kon un lanceur d'alerte n'est pas un polémiste ni un agitateur de réseaux sociaux laa la wax. Nee na citoyen la boo xam ne nii dafay révéler ay faits yu précis yu grave ngir intérêt askanu Sénégal. Nee na seen loi bi ngeen teg ci lanceur d'alerte ne moom ngeen di protéger, dama ne boo leen ko encadré wul juridiquement, ubbil ngeen ay buntu tuumaalkat yi, fausse alerte si ngeen di dëkke laa la wax, ay règlement de compte ak diffamation yi dul jeex. Baba Aïdara mooy ni xam ne ci Le Peuple Quotidien. Source ne kon Samba Boy defkatu ñaawteef yi nga xam ne ñoo doon dicté seeni loi sa buntu Pikine, teg nañu leen loxo de. Brigade de recherche bu gendarmerie bu Kër Massar moo ca def liggéey bu am solo. Raafal la ñu def lu mu gàtt-gàtt 20 si ñuy njortu ni ay defkatu ñaawteef leen, teg nañu leen loxo ci week-end bi. Nee nañ si ñooñeen jàpp nag, am na si koo xam ne sax bu mu génnee bu matee 2 semaine salayam ñu takkal ko bracelet électronique. Benn récidiviste particulier la laa la wax. Kon mu ngoog dinañu si gaa jàngin jëf.